Cheikh Bara yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall. Nañ dem déglu kàddu yu Cheikh Bara yëkkati, da ngay ree ba sonn. Let's go.
Ah, lim def kat daanaka sëñ bi booy xool la mu doon sant lam la Xaadim Samb waroon def ak Farba, loolu la mujj defal boppam. Maa def lii, maa def laa, maa def lii, te yow li nga def lépp boole nag buub nañ la sànni laa ak moom. Te moom daa weddi boppam, ndax nee na réew mi en 8 mois yàqu na la mu fa defoon lépp.
Waaw.
Yow koo xam ne ñaar fukk maanaam 12 ans nga yorum réew.
Waaw.
Jóge fi, maanaam nit ñi ñëw yàq ko ci 6 mois, kon li nga defaroon yëfi chinois la xanaa.
Waaw. Chinois la.
Léegi nag lettre bi au maanaam fond ak forme la. Boo ko jëlee ci forme.
Waaw.
Li muy wax gëmu ko.
Li muy wax gëmu ko.
Waaw, dafa nekk koo xam ne dafa nekk candidat.
Waaw.
Bëgg a exister, bëgg ñu waxtaane ko ci débat yi, bind ko ci journal yi, revue de presse ko. Te munta ñëw mu ne xaaral ma participer ab lettre boo xam ne la ma cay wax lépp xam naa ne du dëgg, waaye moom du taree nit ñi danañ ma débat daal.
Danañ wax ci moom.
Loolu lay def. Léegi nag moom da doon woote.
Waaw.
Balaa woote siège bi day fees dell, militants yi toog, mu woote, ñu naan ma kay woote, nit ñi yuuxu. Mu dem ba mu yàgg code bi daanu.
Waaw.
Léegi muy woo par kenn kenn, gars yi du wuyootuñ ko.
Waaw.
Mu dem ba yàgg muy vocal. Léegi comme vocal lii retoo ko. Léegi muy bindub leetar di publier. Ci live lay mujj nag. Naan cliquer leen ko, capoté leen live bi. Fa la mujj, fa la jëm.
Man dama naan àdduna moo gudd tànk. Tey Macky Sall moo dem ba bu bëggee wax ak sénégalais yi ci ay live la koy jaarale. Bon, bientôt sax live mooy ñëw, mais actuellement ci ay appel WhatsApp wala ay texte. Yow nga demoon ba soo nee da nga war a wax, ñëpp taxaw di la xaar, président lan la war a wax. Tey yow nga dem ba ñàkk li nga xamante ne moo di légitimité. Tey yow ay texte ngay joxe. Xam nga boo nit ñi di commentaire amut, mënoo ñëw sa dëkk, mënoo battre campagne. Moo tax gis nga buñ la dénkee, xoolal Yàlla si li ñu la dénk, nga xool Yàlla si li ñu la dénk, nga jiital sa diine, xam ne lii day jeex. Tey Macky Sall mérité woon na tey suñ duggee Sénégal ñëpp di ko teeru, même su fekkee gouvernement bi baa ngi liggéey sax, nit ñi di ko teeru ne ko ah yow kat 12 ans yi ñu la dénk liggéey nga, mais ñun ñoo la fooli jox keneen, wala boog sa contrat moom moo jeex. Waaye comme Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade bu duggee Sénégal ñëpp a koy bëggee, même su fekkente ne su élection jotee doo ko votel, doo votel nitam sax, mais bu la rombee da nga koy talal loxo. C'est parce que am na respect, liggéey na, xam nga ne kii ku bëgg réewam la. Mais Macky tëj, Macky ku mu gis Macky tëj, tëj rey, tëj rey, tëj rey la nekkee woon ci Sénégal, tëj rey, tëj rey. Kooku nag ku fi nekkee woon tëj rey, tëj rey nag, bu duggee ay xeer ak i saaga rek moom lañ koy fayoo. Amul sax wax. Ma Macky Sall mënul am maqaama bu dugg Sénégal, Sénégal yëpp di ko talal loxo wala muy wax di dégg wax ju neex. Loolu Yàlla, loolu amul. Donc moom dafa perte li nga xamante ne moo di vocation. Fi mu waroon a defaree Sénégal fa la yàqee Sénégal. Fi mu waroon a tëjee ñi mu war a tëj fa la bàyyee ñi nga xamante ne kenn waru leen a tëj mu tëj leen, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a tëj mu bàyyi leen si biti, ñoom ñuy def lu leen neex. Ba pare ñi mu war a tëj ñoom ñooy wëlbatiku, maanaam ñoo wëlbatiku naan dañuy tëjaate. Donc Macky Sall franchement li muy dund jamono ji ak Sénégal mérité na ko quoi, mérité na ko bu baax a baax a baax a baax. Vous abonné, like la vidéo gars yi, jaa ngeen jëf.